Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, di gërëm kàddu gi bàyyeekoo Touba en direct ak waxtaan yu am solo yi ñu fay amal jamono ji dëgmal màggal bi. Ñu leen ci gërëm, di leen sant, équipe yi TFM ak groupe Futurs Médias yi fa teew yëpp. Ni ngeen ko déggee noonu, tey délégation bu am solo bàyyeekoo fi demoon ziar sëriñ bi. Ñu leen di ñaanal màggalu jàmm. Alors ñuy dalal Abdou Samad Diouf. Am nañ mbégte ànd ak yow ci waxtaan wi, ndax yow yaay président Plateforme des acteurs pour la lutte contre les inondations. D'ailleurs waxtaan bi dina concerner Touba, ndax gis nañ ni axe inondation yooyu tey ji, gannaaw 2 fan muy taw, Dakar la, Touba moomu ak Kaolack. Alors ñu commencé Dakar mi nga xam ni fa nga fi nga jóge léegi nii sur le terrain. Macha Allah ci sañse bi, mais bi ngay yegg si meloo woon nii, mais très rapidement dindi nga tenue bi, def tenue télévision. Ñu lay gërëm ci wuyu si bi, farlu bi ak yëpp. Abdou, xam nañ ni yaa ngi daw gauche droite suba ak ngoon. Le point ci terrain bi nga jóge nii, loo ñu mën a wax?
Voilà, bisimilahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di aussi tamit di santaat Yàlla, di ñaan aussi màggal bi ñu dégmal. Donc Yàlla def ñëpp dem ci jàmm.
Allahumma amin.
Ñëwaat ci jàmm. Di ñaanal aussi sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, Yàlla yàggal ko fi loolu te mu wër. Voilà, comme ni nga ko expliqué, ñu ngi ci jamono nawet. Te ku wax jamono nawet, surtout réew mi fi mu toll, nekk na réew moo xam ne at bu nekk bu nawet ñëwee dafay nekk un problème récurrent boo xam ne dafay indiwaat ay jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu mbënn mi, ci wàllu inondation. Depuis démb fu mel ni Ndakaaru commencé na di taw. Boo xoolee aussi bi bu tawee, dem nañu xool gox goxaat yi nga xam ne jàpp nañu ni fii kat saa yu amaan problème mu inondation dafay jur ay loraange ci askan bi. Mais Yàlla defal nañu que pour l'instant même la situation est maîtrisée par rapport ak li nga xam ne da daan xew. Loolu nag li ko indi mooy mën naa wax ne taxawaay boo xam ne aussi tamit am nañ ko ci bi mu tawee démb, parce que ñun dañuy wax ne acteurs yi suñu rôle mooy saa yu ndox mi wàccee rek fexe na ñun jël nañ suñuy matuwaay, prépositionné nañ les motopompes, def nañ ay drainage, def ay reprofilage pour au moins bu taw bi ñëwee mu bañ a jur ay loraange ci population bi. Donc depuis démb du ñàkk nag am na ay zones yoo xam ne am na ay problèmes yoo xam ne aussi bi mu ko yëgee rek dañ fa dem automatiquement.
Yan zone la?
Tey boo ñëwee au niveau de Yëmbal, ci diggante Yëmbal Sud fi ñuy wax Afia 5, nga xam ne terre bi dafa jege kër yi, dafa nekk benn point bas boo xam ne waaw, mooy train express régional bi. Terre bi dafa jege kër yi, te comme terre bi ñu koy defar dañ ko élever ba mu am benn niveau, kër yi dañoo gën a suufee, te dafa am benn am problème mu système d'évacuation des eaux. Accompagné wuñu ko, jëluñu ko en compte ci bi ñuy defar terre bi ci yenn gox yi mel ni Yëmbal, Afia. Donc nag foofu am na ay jafe-jafe yoo xam ne mu nga fa, mais heureusement comme am nañu fa ay acteurs yoo xam ne ñu ngi sur place. Donc de passage ku ñuy wax Magui Diop ak ñoom Laay Zulu, nga xam ne ñoom ñëpp Yëmbal Sud def nañu liggéey bu am solo ba bu ndox mi ñëwee rek danañu def tout pour jéem a pomper, au moins pour jéem a soulager population bi. Mais loolu aussi nekkul loo xam ne rek mooy mën a régler le problème. Moo tax ñun dañuy ñaan ñi nga xam ne mooy terre bi, donc ñu jéem a def ay pexe, fexe naka lañ mën a def pour jéem a ut solution durable ci loolu noonu, parce que bu fekkee ne chaque année les mêmes problèmes se répètent, population yi di souffrir, di am ay jafe-jafe, donc loolu dafa nekk loo xam ne aussi lu ñu war a jéem a ut nuñ ko saafara.
Loolu sax moo doon laaj bi. Bu ñu demee Touba ak Kaolack ba pare, globalement vraiment, lan mooy une réponse définitive bu ñu mën indi ci problème yooyu? Loolu laal bëggoon laaj. Mais ñu des ba léegi ci foofu Kër Massar. Doon na doon fu daan ëpp problème. Ren jii nu mu demee
Waaw, xam nga Kër Massar, boo xoolee ci at yi wees, dafa nekkoon benn département boo xam ne dafa bari woon ay jafe-jafe ci wàllu inondation. Mais pour dire vrai aussi, il y a des avancées majeures au niveau de Kër Massar, parce que y a des projets qui sont en cours d'exécution qui n'est pas encore terminé. Mais on a constaté aussi, parce que le projet yeggul fi mu war a yegg yëpp. Boo mën naa lim ay quartiers yoo xam ne tey bénéficier guñu ci li nga xam ne moom mooy projet. Donc yu mel ni quartier Sotrac, parce que boo xoolee Sotrac bokk na ci quartier yi gën a am problème tey ci Kër Massar. Te nag dëgg la, li ñuy wax inondation processus la. Doo xëy rek defandoor lépp. Waaw, faw mu am loo xam ne daf ko laaj Techniquement la nga war a def utum koppar ak yeneen ak yeneen. Donc foo war a def ay ouvrage, war a yëkkati ay kër, war yooyu yëpp ay problème la. Moo tax ma ne processus la. Mais si yenn zones yi nga xam ne tey ku fu mel ni Camille Basse, nga xam ne ci ay at juróon na fi coow lu bari, ñu nekkoon ci ay jafe-jafe, am na liggéey bu am solo boo xam ne tamit nguur gi def na ko fa. Ba boo xoolee lañ daan dund ci coono, fi ñu toll ni wàññeeku na par rapport ak at yi wees. Loolu ADM am na fa dans le cadre du projet 2, nga xam ne def nañ fa xaalis yu bare bari, plus de 15 milliards, pour jéem a génnee li nga xam ne mooy waa Kër Massar ci problème yi ñuy dund ci inondation. Mais n'empêche que tey boo demee fu mel ni Parcelles Assainies unité 3, fii may wax ak yow, am na ay zones yoo xam ne am nañ fa ay problème. Loolu tamit bi coow bi ndox mi ñëwee rek, woo nañu ma, wax ma si problème yi nga xam ne ñu ngi ko am, ba di demander sax pour ñu dimbale leen ci ay petites motopompe pour au moins ñu mën di évacuer li nga xam ne mooy ndox mi en attendant donc maanaam projet bi di mën a yegg fépp. Donc aussi au niveau de fii nu mu tëddee Rufisque, parce que boo xoolee inondation dafa commencé transiter dans le département de Rufisque.
Ah oui.
Waaw, effectivement, parce que bu njëkk, quand on parle des inondations, dañ daan wax ay Diamaguène Sicap Mbao, ay Guinaw Rail, ay Djiddah Thiaroye Kaw, ay Gounass, ay Wakhinane.
Léegi fu mu toll?
Léegi nag dafa toxu dans le département de Rufisque, parce que boo xoolee fi ñu toll nii, dafa am ay zones yoo xam ne ay Bambilor, ay Kounoune, commencé nañ di jël seen wàll ci mbiru inondation. Loolu li ko indi mooy, xam nga dëkk bi dafa màgg. Agglomération bi. Te boo xoolee tey ak croissance démographique bi, dafa am ay zones yoo xam ne dafa nekk ci boo xoolee historique, dafa nekkoon ay bas-fonds, nekkoon ay seyaan. Léegi nag bi ñu, voilà, ay tool la woon. Bi ñuy ñëw nag di dëkk, dañoo ñëw dëkk ci ay zones yoo xam ne li ñuy wax des zones non aedificandi. Parce que loolu bokk na ci conseil interministériel bi, ci dogal yi nga xam ne tey premier ministre daf ko joxe woon sur les 22 mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko pour résoudre yenn problème yi nga xam ne nit ñi dañ koy jànkonteel ci wàllu inondation. Tey mu nekkoon loo xam ne tey yàgg nañ ko di ñun di jooytu, mooy les promoteurs qui construisent dans des zones non habitables, xam nga, sans respecter li nga xam ne mooy les normes urbanistiques. Te bokk na ci li gën a poser le problème aujourd'hui dans les zones yi nga xam ne moom laa lay expliquer.
Ñi dagg nekk promoteur.
Waaw.
Dañoo yore këyit.
Waaw, xam nga mooy li ma lay expliquer.
Kilifa yi leen jox këyit yi war nañ xam ni fii.
Waaw, loolu moo taxoon ñun ñu yàgg yuuxu. Bi ma jëlee parole sax ci conseil interministériel bi, ci loolu laa gën a àddu.
Parce que après coowu yëkkati leen rek.
Waaw, moom laa
Parce que ni ngay wax processus la. Te processus bi bu ñu yeggee jusqu'au bout, yëkkati moom foog mu foog.
Waaw, xam nga moom la li ma xam nga, boo xoolee li créé Jaxaay, créé ay Tawféex Yaakaar, ci loolu la jógee. Parce que bu fekkee da nga bëgg a régler problème inondation, faw am na ay zones yoo xam ne il faut nga def li ñuy wax remembrement. Nga remembrer, am ñoo xam ne da nga leen déplacer, def ay ouvrage, mais yóbbu leen ci yeneen zone yoo xam ne da nga ko war a accompagner aussi ak assainissement. Mais boo xoolee tey li nga expliqué sànq, yàlla li am tey ci problème mu inondation, y a la responsabilité de l'administration, parce que dafa am ay zones yoo xam ne tey bi ñu koy joxe, dafa am loo xam ne tey autorité administrative yi ñoo ko joxe. Te loolu il faut que aussi ñu am courage wax ko, parce que dafa nekk benn phénomène boo xam ne dañ ko war a stopper. Sinon bu ñu ko deful, dinañu continuer di jël autant d'argent di ko dépenser ci inondation te du ñu am résultat bi nga xam ne moom la ñu soxla. Bu boobaa day nekk un éternel recommencement. Bokk na ci li nga xam ne ñun saa yu ñu toogee ak kilifa yi dinañ leen ko wax. Ba premier ministre jëloon na dogal, wax, joxe woon ay instructions ci ñi nga xam ne les ministères concernés, moo xam muy ministère de l'urbanisme et de l'habitat et collectivité territoriale ak de l'assainissement, ñu jéem a xool naka la ñuy def pour ñooñu nga xam ne dañuy tabax ci zone ay non aedificandi yi, ñu jéem leen a stopper pour jéem a régler. Parce que wax nga lu am solo, parce que tey bu fekkee dañoo defar ay cité, respecté wuñu assainissement, kan mooy joxe ndox? Kan mooy joxe courant? C'est l'administration, tacitement.
C'est ça.
Kon donc dafa baax Tey loolu noonu ñu jéem a ut nuñ ko régler, parce que promoteur bi li ko intéressé mooy mu am xaalisam, dugal ci gafaam.
Loolu la moo leen fa.
Mais demal ay Almadies 2, nga xool tey fi ñu toll nii, commencé na nekk zone boo xam ne dafa commencé inondé, parce que la nappe dafay contaminé. Te tey boo xoolee tey fii suñu dëkkuwaay yi ni ñu dëkkee tey, tey dafa am ay si au niveau de la région de Dakar ay zones yoo xam ne tey dañuy wax li la zone non urbanisée, am li ñuy wax la zone semi urbanisée, am li ñuy wax la zone urbanisée. Tey la zone urbanisée tey, par exemple boo jëlee Dakar, ay Plateau, ay Médina, soo xoolee tey réseau bi fi jaar, réseau yi fi tubaab bi defoon la. Tey boo xoolee tey am na ci réseau yooyu, population yi dañoo dëkk ci kawam. Commencé na di indi ay problème, parce que boo xoolee récemment bi mu tawee à Dakar, gis nga Médina ay Centenaire commencé am problème mu ndox. Parce que li koy indi mooy que dafa am zone yoo xam ne tey boo demee ay HLM, ay yenn zone yi dañoo dëkk ci kaw réseau. Da ngay gis sax koo xam ne saalu këram ci réseau bi la jaar. Te loolu nag dañ koy war a jéem a utaat nuñ ko saytoo.
Fan.
Très bien.
An kii bi fi mu jaar ci salon ni ngay wax ci biir salon.
Très bien, yooyu yëpp nag dafa nekk loo xam ne Dafa laaj ñu toogaat gëstuwaat. Parce que tey fi ñu toll nii Sénégal, inondation bu ñu amul nu ñu taxawee, réorganiser waat, dina am problème boo xam ne mën na gën a yaatu.
Alors nga baal ma, Touba.
Waaw.
Foog ñu wax ci tamit. Ni ma la actualité la ak màggal bi. Foofu ban waxtu wee ñu tànc malheureusement, xam nga ak li antenne bi nekkoon justement Touba boobu.
Waaw.
Lan moo fay situation bi?
Waaw, xam nga situation Touba, pratiquement li xew Dakar moo xew Touba. Heureusement sax Dakar, sur les 550 kilomètres carrés, Dakar li ko wër presqu'île la. Mais Touba amul loolu. Tey Touba fi ñu toll ci situation bu métti la ñuy dund. Ay effort nag mi ngi am. Parce que tey boo xoolee jéego yi nga xam ne état mu ngi ko fay def, au moins am na ay soulagement boo xam ne mu ngi koy jural population, parce que il faut pas aussi être nihiliste ba dëgg bu jotee ñu war ko wax. Man daaw dem naa Touba, visité nañu ouvrage yi, xool situation Touba, jafe-jafe yi. Mais boo xoolee Touba fi mu nekk ak agglomération bi ak croissance démographique bi, tey fi ñu toll ni barki démb rek ñu félicité waale encore le ministre de l'assainissement ci jéego yi nga xam ne def na ko barki démb à Touba, parce que problème bu compliqué la woon la résoudre à Touba, mooy les 7 kilomètres yi nga xam ne dafa waroon jóge biir Touba ñu war ko yóbbu ci bassin Kër Kàbb bi. Loolu yaakaar naa ne tey réaliser nañ ko ci benn temps record boo xam ne tey vraiment mën nañu jàpp ne tey bu tawaatee Touba, waxuñu nag ne ci Touba na mu toll lépp mën na yemb.
Gis nañ ay quartiers yu bëri foofu.
Très bien.
Dañu mujj génn seen
Voilà, effectivement, parce que ay Ngiraaneen, ay Ngélému, yooyu ñëpp dañoo am ay problème. Mais li ma la wax rek moom moo ci nekk. Voilà, très surtout Ngiraaneen. Voilà, xam nga problème mu Touba aussi bokk na ci li am fii Dakar. Wax naa la ko, Touba il faut que mu am ay zones yoo xam ne il faut que ñu maanaam déplacer leen ay famille. Loolu nag souvent dafay jur problème. Loolu moo tax nag ñu bëgg nu ñu gën a waxtaanaatee, parce que tey ñun acteurs yi, ñun population bi, dañu nekk benn trait d'union entre état ak population bi. De passage waa Touba ca kanam di fa def liggéey bu am solo, di jàppale li nga xam ne mooy population bi. Mais nag li nga xam ne nag la ñu war a toogaat waxtaanee ko, mooy que ne ñun acteurs yi, démarche bi nga xam ne moom la ñu état bi jël mooy fexe ba une démarche inclusive. Loolu dafa am solo, parce que tey mënoo régler le problème des inondations sans l'implication des acteurs. Sinon il y aura pas les résultats escomptés, parce que tey ouvrage yi nga xam ne nguur gaa ngi koy defar, war nañoo organiser ay caravanes de sensibilisation, waxtaan ak askan bi, ñu jéem a préserver li nga xam ne mooy ouvrage yi. Tey boo xoolee au niveau de Touba, am na daaw ouvrage yu ñu fa def, mais nag ñu taw ñu gis ñu jël ko fatt ko, mu créé ay problème. Yooyu yëpp dafa nekk ay problèmes yoo xam ne tey lu ñu war a jéem a seet naka lañ koy mën a safara. Waaw, Pofdi aussi tamit état bi mu ngi fay dem, def naa fa. Gis naa fa ay liggéey yoo xam ne tàmbali nañ ko. Mais comme yembagul, mën nañu wax ne peut-être fi ñu toll ni ay solution provisoire lañ mën a jël pour jéem a régler yenn problèmes yi. Mais dès l'instant même fi may wax ak yow, am na ay efforts yoo xam ne nguur gi mu ngi koy jël, mooy ONAS, la DPGI, ñoo ñëpp ñu ngi def ay efforts.
Am na ñuy jàmbat ne am na tegal nañ leen fa groupe
Électropompe, waaw, bu de grande puissance.
Problème bi mooy amuñu carburant.
Waaw, xam nga souvent des fois am na ay informations yoo xam ne Waaw, moom laay expliquer.
Baa ngi nii, carburant amul. Loolu tamit.
Xam nga des fois am na ay informations yoo xam ne man duma ci sori, parce que comme man yëguma ko woon te nekkuma fa, mënuma ko wax. Mais bu fekkee lu am la, nañu fexe ba lu mel noonu ñu moytu ko. Parce que bu fekkee ne Touba fi ñu toll dafa nekk situation bu catastrophique, benn détail waruñu koo bàyyi. Kon nag nguur gi war na gën a def ay effort, gën a renforcer li nga xam ne moom mooy ay moyens, comme ni ñu ko defee actuellement, parce que bi coow li amee, problème bi bari, ministre bi dem na Touba wàcce ay moyens. Am na ay acteurs yoo xam ne tey jox nañ leen ay petites motopompes pour au moins ñu créer ay plans de contingent. Am na ñu taxawee au moins pour mën a am taxawaay boo xam ne dinañ mën a soulager les populations en attendant ñu bu ñu génnee ci nawet bi. Am na liggéey yoo xam ne état bi entamé na ko fa. Yaakaar nañ ne liggéey yooyu suñ ko tegee ci yoon, dans les années à venir la situation Touba sera décantée.
Abdou Samad, ci titre bi Kaolack da ci bokk. Ci axe bi ñu tënk inondation yi fi mu gën a métti. Xëy na maa xamul, mais Kaolack daawuñu ko ci génn dégg. Mais lu xew depuis quelque temps, 2-3 at ci li ma jàpp, ci bu ma fàttewul, dañu commencé tudd Kaolack.
Xam nga dafa am li ñuy wax la cartographie détaillée. Mu nekk 29 villes au niveau national. Mais sur les 29 dañoo tànn juróom-ñaar yoo xam ne ñoo nekk les villes les plus impactées au niveau national. Kaolack ci la bokk. Diourbel mooy Touba. Dakar. Lu mel ni ay Joal, Thiès. Donc ci la ñu bokk. Mais Kaolack, le 7 juillet passé bi mu tawee, taw na ba taw bu métti. Pratique plus de 95 millimètres la taw. Bi mu amee, dem nañu wàcc fa. Keroog ñu nag ministre bi ñoo fa ànd. Bi ñu egsee aussi dañoo ut ay solution rapidement. Génie militaire déployer ay moyens. Ñu def ay solutions provisoires, def ay drainage, surtout quartier yu mel ni Abattoir Ndangaan, nga xam ne c'est un quartier historique, nekk quartier boo xam ne ci wetu géej bi la nekk. Amoon nañ ay jafe-jafe yu métti ba ministre demoon na fa. Fu mel ni aussi Parcelles Assainies, maanaam ci biir Kaolack, maanaam fu mel ni sax Fass Cheikh Tidiane. Mais loolu aussi tamit, bi ministre ñëwee déployer ay moyens, armée bi wàcc sur le terrain ak population bi, vraiment liggéey nañ fa liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Boo xoolee ci fan yi ñu jógee, Kaolack mi ngi taw, mais terewul maanaam que liggéey bañ fa jotul liggéey, gis nañu résultat bi. Mais loolu aussi tamit dafa problème yi am Sénégal ci inondation tey yëpp, daanaka mooy li ma la expliqué. Dañu agglomération bi, croissance démographique bi, te suñu urbanisation, ci suñu aménagement, dafa am loo xam ne état bi prévoir ko. Dañoo bàyyi nit ñi di dëkk dëkkin bu leen neex, parce que li ma la wax sànq, am na ay zones yoo xam ne c'est des zones non urbanisées. Les zones non urbanisées nag, état bi fi mu toll, dogal bi mu war a jël, waratuñ bàyyi kenn di tabax ci gox ci bërëb boo xam ne fii kat c'est des zones non habitables. Maanaam balaa ngay tabax, dañ ko war a accompagner ak assainissement, parce que am na liggéey boo xam ne ANAT defoon na ko. Mais loolu aussi il faut que ñu jéem ko jëmal, parce que li ñuy waxtaane ci séminaire yi pour ut ay solutions durables dafa war a nekk loo xam ne dañ ko war a jëfee. Donc loolu dafa am solo. Kon nag man dama jàpp ne tey li nga wax à Kaolack, quartier bu mel ni Ndangaan, quartier bu mel ni Parcelles Assainies ak yenn zones yi, surtout ay Fass Cheikh Tidiane, dañoo war a fexe ba dans le cadre de programme des 10 villes si wàllu inondation ñu intégré leen, defal leen ay canalisation. Yaakaar naa suñu ko defee, seen problème aussi dina wàññeeku par rapport ak li nga xam ne tey ñu ngi koy dund ci problème inondation.
Xibaaru marax yi daf ñoo dab, 19h30 jot na. Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndal léegi léegi. Xat-xat bee tax actualité la, waroon nañ ko évoquer, problème mu ONAS, ministre bi, DG bi.
Waaw.
Waaye Yàlla dogal na Mamadou Mohamed Ndiaye ngi nii.
Waaw, xam
di yër di yër di yër di yër fa ñu dencoon yére ba, waaye dana xam ni dara nekku fa.
Waaw.
Ñàkkul ba beneen yoon dinañ ko évoquer waat. Maxari ma ne ko xibaar yaa ngoog, askan waak ñi ngi noonu, nga àggee leen li gën a fës ci xibaar yi. Ñu lay gërëm di la sant, Abdou Samad. Xam naa ba beneen yoon incha Allah, ñàkkul ba jàkkaarloo. muy gën a yaatu.
Incha Allah. Jërëjëf.
Problème mu inondation yi dañ ko dàq dàqaat ko, bëggoon nañ ko fa waxtaanee.
Waaw.
Boo disponible nga.
Incha Allah.
Ñu
Amu avec plaisir. Di nuyu acteurs yëpp, ñi nga xam ne dañoo ñëw di xeexal seen askan d'une manière désintéressée. Donc di ñaan Yàlla aussi, yàlla na Yàlla dolli jàmm, def jàmm ci réew mi.
Bi nga ne acteurs yëpp naan ne don foogoon Mamadou Mohamed Ndiaye moo nekk acteur ci diggante bi. Jërëjëf ma xëree ngoog askan wi, ñu yeggee leen xibaaru marax yi. Jërë ngeen jëf.